Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Aïcha, jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre à travers Sénégal Info, Ndereb Info, Salia Vision ak suñu Xalaat TV. Gannaaw ni ma koy defee à chaque fois, di leen safoo, di leen ndamoo, di leen tiitaroo, mais di leen kontaane. Tey ni ñu koy toppatalee ci làmb à chaque fois, maa ngi nii HLM Grand Yoff, seet si fi ki nga xamante ne nii Grand Médine, seet si fi ki nga xamante ne nii mooy Étoile bu Jolof. Étoile, bu la nuyoo, ziar la ba pare, noo def?
Waaw, auzu billah inna Yàlla, jërëjëfe Yàlla. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, di julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant Sénégal, di sant monde entier, di sant ñëpp, di ziar ñëpp, di leen sant yéen tamit, parce que kenn amul seen fay, parce que tey benn instant tey mbër mu génn yéen a ko génnee. Kon ñu ngi leen di remercier ci loolu, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di sant ñi fi toog ñëpp, di jël nuyoo bi di ko teg suñ loxo Papa Magum Mbay, di suñ coach, di suñ papa, di suñ lépp. Waaw, fere ñu côté bu ne, xam nga, di sant ñi fi toog ñëpp, ñoom Grand Libaas, ñoom Malick, ñoom tonton, xam nga, daam sama grand, sama lépp, Alaaji Fall, di ñëpp, di nuyu ñëpp daal, di ziar ñëpp, ñoom Mbay, bàyyiwuñu kenn. Yaa ngi ko naan di wax rek, tey émission bi tey fii lañ ko def tournée ci 22 unité 22. Waaw, parce que bés bi tey dañ ko tuddee suñ si suñ lépp, maman Fatim Diop da baax, nekkoon suñ yaay booy bu nga xam ne tamit kenn du ko fàtte. Waaw, parce que tey def na lu ne ci làmb, te yaakaar naa li ngeen di def nii lépp, ñëpp loolu lañ ko xamee. Mu yàgg jàppale nag mbëru Grand Médine yi, mbëru 22, mbëru Sénégal laay wax, mais rawatina ñun ñi nga xam ne ñoo bokkoon ak moom, dëkkandoo ak moom, mu rafet trop. Comprendre nga, tey mbër mu génn tey moom moo la génnee. Kon tey Étoile Jolof bu jëlee initiative bi def ko, defalu ko boppam, da ko defal mbër yëpp, defal ko axlu làmb, parce que yaakaar naa keroog signature bi, biñ jëlee, biñ ñëwee kii bâche bi, comprendre nga, tey képp ku nekk ci làmb rek sa xol dafa tooy. Kon yaakaar naa loolu noonu defuñ ko pour ñun kese, mais dañ ko def pour ñëpp, parce que Maman Fatim tey ku ne mën na koo defal lool. Kon parce que tey léppam dafa rafetoon ci làmb, xam nga, tey lu doon doxal làmb rek ci la nekkoon. Tey moo tax ñu ñëw def ko koñam fii tey unité 22, xam nga, di nuyu waa koñam yëpp nag, di nuyu seen waa kër bu baax a baax a baax, di nuyu suñu maam booy yaayam, xam nga, di ko ñaanal, xam nga, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi suñ kanam, yàlla na ko Yàlla bàyyi suñ kanam. Yaa nga ma di ñaanal Maman Fatim Diop fu mu nekk, yàlla na ko gënal fi mu jugee ci barke Seydina Mouhamed.
Ñu koy ñaanal Yàlla maman Fatim, ndaxte axlu làmb lañ laalaat seeni xol rek. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Nga bokkoon ci champion yi mu mujjoon a njëkk mujjee waxal, lan la woon yëg-yëg?
Waaw, loolu sax bokk na ci lu ñu gën a marqué, parce que yaakaar naa bi may préparé sama combat ak Pape Thiam, ci semaine bi bi mu génn àdduna la ma programmé pour mu waroon ma invité pour ñu jàllale combat bi, affaire yooyu, parce que su ma daan am làmb, xam nga, da ciy sonn, xam nga, promo bi da koy dawal, xam nga. Kon kooku noonu mënuñ ko fàtte, parce que tamit ay góor lañ, mënuñ ko fàtte, parce que Seydina Mouhamed saa yuñ duggee ci làmb day nekk suñu xel, yaa ngi comprendre. Waaw, kon looloo tax, parce que yaakaar naa ci semaine boobu la ñu programmé woon, xam nga, Yàlla def lu gën. Yàlla nag kenn du xëccoog moom, mais ñu ngi koy ñaan, am nañ ci moom yaakaar nag, parce que kooku daawul nekk ci problème mu jaamur, luy dimbali nit rek, nit a koy tardeel, parce que Seydina Mouhamed nit a koy tardeel, parce que yi mu doon def, mënoon na di invité ay mbër yu mag yu ñin ñi xam, mais du ko def. Boo xoolee Maman Fatim, ay émission ay mbër yu door a jug rek, sama genre gi, affaire yooyu noonu, tey moo leen génnee. Kon kooku noonu day def te Yàlla tax, parce que mënoon nay invité ay mbër yi nga xam ne tey ñëpp dañ leen a xam, mais defuñ ko. Tey ñun bi ñu door a bëre la ñuy commencé invité ay mbapat, ay lii. Kon kooku noonu da daan defal Yàlla. Kon kooku noonu am nañ ci moom yaakaar bu baax a baax a baax. Li mu doon def yëpp, lu mu am ci làmb la ko doon def, yaa ngi comprendre, ak bëgg tamit maam Abdou Aziz Dabakh, yaa ngi comprendre, bañ koy dàkkalantee maman Fatim Diop Dabakh, yaa ngi comprendre. Kon kooku noonu daal ñu ngi koy ñaanal, kooku moom ñaan rek lañ koy defal, di ko ñaanal fu mu nekk yàlla na ko gënoon fu mu jugee, Yàlla xare ko aljanna, njaboot gum fi bàyyi Yàlla teg ci loxo. Waaw, maman Fatim moom loolu rek lañ koy def, di ko ñaanal quoi, waaw.
Loolu lañ koy ñaanalee rek, ñun tamit di ñaan Yàlla, Yàlla bu Yàlla tegee loxo njaboot gi tamit, ñu ngi koy ñaanal lépp loo xam ne ñaanal nañ ko rek mu fekk ko fa. Mais mën nga jëm ci bés. Assane Fall, Bawol Production woote tëgg la sa diggante ak ki nga xamante ni mooy Baye Waly. Lan mooy choix du combat bi?
Waaw, Baye Waly, waaw, maa ngi koy nuyu en passage di wax waaw, Baye Waly moom adversaire la rek comme yeneen adversaires yi, parce que tamit yaakaar naa def na ay preuve am, comprendre nga, champion la, mu ngi def ay preuve am, may def samay preuve. Bu làmb boole ñu war a bëre le 21, yaakaar naa le 21 moom li ci des bëreetul, dimanche la incha allah, jaratul sax le 21, dimanche la incha allah. Li ñu waroon def yëpp def nañ ko, ànd ak ensemble de école de lutte Boy Gandiol bi yëpp, suñ papa Magum Mbay jiite ko, yaa ngi comprendre, ñu nekk ci champion yi fa nekk yëpp, ñuy préparé ndoo, yaa ngi ko am comme ni ñu daan waajee yeneen combat yi, ànd ak tamit sama waa gox, ñu ngi waaj combat bu baax, muy waa Grand Médine, ñu ngi waaj combat bi, rawatina waa Unité 22, comprendre, waa Parcelle 1 ba 26 ñëpp ñu ngi waaj combat bi, yaa ngi comprendre, waa Cité Damel, xam nga, waa Grand Médine, waa Kër Massar, comprendre nga, waa Jaxaay, ñëpp daal ñu ngi waaj combat bi, ak waa Jolof. Lamb ji da ngeen gis lu garaaw, bus lañ jógee Jolof ñëw, parce que lamb ji dafa nekk loo xam ne lamb ju ñu intéressé la, lamb ju ñu ñor la, comprendre nga, parce que tamit suñ buntu lamb la. Kon tey lu ci war lu ne dañ ko ciy def incha allah bu neexee Yàlla.
Mais ngay bëre xale boo xamante ni avant sam tourné na ba sonn doog a dal ci yow. Muy xale bu mën a bëre, ku mbapat ba pare ku mën a xeex, nga ne noo paree combat?
Waaw, préparé nañ ko lépp ci côté xeex, côté bëre, côté lépp, parce que tamit biñ koy jël gis nañ ay qualité am, parce que ñun moom làmb Yàlla nattoon nañu mosuñoo am adversaire bu yomb. Adversaire bu ñu jël dañ naan Étoile kañ est-ce que dina génn ci lii. Loolu la ñu Yàlla nattoo ci làmb, te tamit ñëwuñ ci làmb pour jël lu yomb, ay di xool ay mbër yu yomb ak yooyu, dañ ñëw ci làmb pour avancer, teg suñ bët fu ñëpp di fi ñëpp di xool, parce que tamit borom bitigu mbëgg boo gis tey boo xaree xol bi tey grossiste bu mag nga fay fekk. Yaa ngi comprendre, day ñaan Yàlla avancer ay bitig ak yooyu noonu. Kon ça veut dire que ñun dañoo dugg ci làmb pour dem ci kanam, nekkoon fi pour taxawaalu wala di moytonteeg yooyu noonu. Looloo tax ñu jël ko, parce que buñ ko jël adversaire tamit daan ko mu yóbbu la fenn, ñun loolu moo ñu bàyyi ci làmb, pas jël koo xam ne boo ko jàpp dañ naan boo ko jàppee mu dee.
Est-ce que yàgg nga kaa suivre?
Non, yàgguma ko suivre nag bu nii bu lii ba sama làmb taxawee ma xam ne tamit am na te xam naa ko nii rek, mais sama làmb bi mu taxawee ma xam ne tamit def na ay qualité, ay kii, ay def na ay preuve am, affaire yooyu ma jël ko, ñu waxtaan ceeg suñu staff ñu jël ko, loolu moo ñu booleeg moom. Waaw, waaj comme ni ma la waxee rek, waaj ànd ak suñuy mbokk di préparer.
Ak say mbokk ñëw stade la.
Waaw.
Lan nga koy waajal?
Waaw, non, mbër moom li ñu koy waajal mooy li bëreetul, parce que yaakaar naa le 21 ñëw na pare, dimanche la. Incha allah bu arbitre sifflé dinañ xam ne Étoile làmb ji fonk na ko. Incha allah bu neexee Yàlla, Yàlla nag moom ndam mooy xool ku ko neex mu may ko, mais en tout cas ñun liñ liggéey incha allah gëm nañ ne du bàyyi waali dañ pour ci kanam la. Waaw, te incha allah bu arbitre sifflé bu neexee Yàlla dinañ ko wane.
Est-ce que mën nañ xaar li nga indil la Ambroise nga indil ko Baye Waly?
Lu raw loolu day ñëw incha allah, parce que làmb ji ci la ñu war a wane suñ bopp, lu raw loolu incha allah day ñëw, waaw.
Xam nga combat bi fi mu la mën a yóbbu?
Non, xam nañ fuñ ko mën a yóbbu ci côté mobilisation, côté lépp ñu ngi ciy préparé, comprendre nga, di woo ñëpp pour ñu ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax a baax a baax, yaa ngi comprendre, pour mobilisation yi lu ci mel ni sama waa dëkk, ah autorités yi fa nekk yëpp, ay ñoom Abdou Ndiaye transitaire, yaa ngi comprendre, ñu ngi leen di woo ci combat bu baax a baax. Abdoulaat Buntu Pikine, ñu ngi leen di woo ci combat bi, di woo autorité Jolof yëpp, bàyyiwuñu kenn, comprendre, di surtout di ñëw Grand Médine, autorité Grand Médine yi ñu ngi woo Tidiane Diallo, ñu ngi koy woo bu baax a baax pour mu ñëw jàpp ci combat bi. Ahmed Thiam, ah Youssoufa Ñaa, xam nga daanañ ci jàpp, mais lamb ji dañoo bëgg ngeen jàpp, gën cee jàpp bu baax a baax a baax a baax. Grand Mbaye Jéegi, président ASC Grand Médine tamit ñu ngi lay woo ci combat bi bu baax a baax a baax. Ciram Ciram ñu ngi koy woo ci combat bi, ah doomu ndey Papino borom États-Unis, ñu ngi leen waaw, ñu ngi leen di woo ci combat bi, waaw, surtout loolu.
émission bi. Booy Baye Waly nee na combat bu ko jaraloon 10, tey bii jaral na ko 100.
Ah non, dëgg la, moom da koy jaral, parce que xam lan moo tax Étoile man bañ na ko ba làmb ji bi ma koy jël sax ñu bëri dañ ne moon waroo woon a bëree kii. Li may wax yéen xam ngeen ko, parce que ci li ma jugee la, ñu bëri dañ ne moon kii waroo bëree ak moom. Kon ça veut dire que moom làmb ji da koo war a jaral, ndeg moom la jaral, moom mi nga xam ne tey exemple tey Yàlla fi ma jugee fi mu jugee bokkul. Yaa ngi woon ndeg moom la jaral, waxuma ak man mi nga xam ne dama koo jël ñu ne ma waroo ko jël, kon man lay gën a jaral. Du ma sax yàqal sama yoon incha allah bu neexee Yàlla. Yàlla nag moom ndam mooy may ndam, ñu ngi koy ñaan Yàlla may ñu ndam ci barke Seydina Mohamed.
Parce que nee na 16 bi moom Étoile mënul teye ba duma teg 16 bi wax la ma waxoon.
Waaw, 16 boobu surtout loolu, waaw, 16 boobu incha allah pare nañ incha allah bu neexee Yàlla pour daan ko toog ci 16 bi, war na ko ñun ñooy buur bi incha allah bu neexee Yàlla.
16 prince su jàmm.
Waaw, incha allah loolu lañ bëgg ba pare indi suñ slogan.
Da nga indi slogan bu bees.
Waaw, non, man Loolu maa ko moom.
Wala?
Kayma bi maa ko moom, jasit bi. Boobu ñool ñëpp xam nañ loolu. Loolu sama yëf la.
Kuy raam ak uy toog si chaise bi bu le 21 mai dinañu leer naññee. Acca, nan ngay lan ngay côté entraînement, fan la entraînement yi toll?
Waaw, entraînement yi moom instant bi suñu réglage lañ nekk rek. Def nañ li ñu waroon def, ñu ngi ci comme li ma wax rek, ànd ak suñu papa Magum Mbay, kooku suñu lépp la. Comprendre, ànd ak waa école de lutte booy Gandiol bi yëpp. Lamb ji tamit nag, surtout lamb ji, di ci woo waa Gandiol. Waa Gandiol, maa ngi leen di woo ci combat baax a baax, di leen dékk ñaan, parce que écurie bi suñu écurie gaañ école de lutte booy Gandiol la tudd. Kon ñu ngi leen di tàllal loxo bu baax a baax a baax a baax pour ñu ñëw jàpp ci. Waaw, comme ni ma koy waxee encore une fois rek, autorités yi ñu ngi leen di woo bu baax a baax a baax ci combat bi nii pour ñu ñëw jàpp ci. Yaa ngi comprendre, parce que lamb ji lamb mobilisation, soxlawuñ ci dara, tigee leen ci soxla. Booy yëpp mobiliser dem, booy mobiliser dem stade, ñu ngi koy waaj sax. Instant bi moom booy nelawatuñ, defatuñ dara. Ni ma lay waxee yéen nii, ci suba ba léegi booyee ngi toog di xaar émission bi. Dañuy léegi ngeen ma woo, ñuy waaj dem entraînement. Yaa ngi comprendre? Kon ñoom ñu ngi dem di def nekk seen i démarche. Li ma war nag man, incha Allah, bu neexee Yàlla, le 21 man maa koy def, man maay diriger, incha Allah, bu neexee Yàlla, Yàlla may ma ndam, incha Allah, ñu ñëw feete ko.
Nee na dirigé woo de, amoo fa dara.
Non, gëm-gëm boobu la am. Étoile Jolof, ku seetaan ay combat am xam na ne man mu moom lambam day mi-temps. Lambam boo xoolee lambam yëpp dafa yàgg, mais man musuma mi-temps.
Léegi lan la ñuy xaar?
Yàlla dogal na lool. Waaw, non, waaw, lu mu laaj nag dañ koy def, mais dama ko bëgg a waxal parce que maa ngi dégg ci signature muy wax ay exemple ci côté ay na nga taxaw ak na nga lii. Kon ça veut dire que moom ku xool samay combat, xool combat am, dina xam ne Étoile mi musul mi-temps. Lamb day lii, balaa 5 minutes dee jeex mu def lu muy def dem ñibbi. Yaa ngi comprendre? Kon yaakaar naa loolu moom lañ koy wax, ay taxawal ak ay lii ak yii nii, loolu moom lañ koy wax. Mais lamb ji nag lu mu laaj, incha Allah, dañ koy def. Duñ ne lii la ñuy def wala lii la ñuy def, mais luñ li ñuy def rek pour Yàlla may ñu ndam ci côté xeex, ci côté bëre, ci côté lu mënul ne, incha Allah, loolu la ñuy def.
Mais moom nee na da lay consoler combat bi, nga jël sa temps, mu wan la ni dafa mën a bëre, doo ko xeex ak yow daal.
Loolu yooyu yëpp mën naa neex parce que loolu yëpp pare nañ ko. Moom moo la gën a xam ne bu dee ci cadre concert ay côté lii, côté boobu noonu ñoo ko ci gën a pare. Day wax nii nii pour saale ay supporters am rek. Loolu garaaw laa lay wax nii, loolu garaaw laa lay wax. Côté boobu amul luñ ciy sóoraale. Incha Allah, lu mu indi rek, bu neexee Yàlla dina ko fekk, incha Allah.
Waaw, borom bis bi. Yaa booy.
Yaay booy.
Ñu ngi sant bu baax. Ayca jaara bu baaxee. Ñu ngi nii toog ak sama benn maman mu nekk sëru yaa booy. Ñu bëgg rek mu sànni ci quelques kàddu parce que champion bi nga xam te mooy Étoile bu Jolof dafa jël bis bi tuddee ko ko, di ko rendre hommage. Ñu bokk dëkkandoo nag, mu defal ko lu nekk, jariñ ko lu nekk. Tey mu am combat, xelam dem ci moom, mu tuddee ko ko. Yaa booy, lan ngay wax seen champion gannaaw buñ la jaalee, masawu la, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi jéggalu ndax baat bi dee dama soj moo tax. Waaw, Étoile mënuñu ko fay. Bu dul sax hommage bii muy defal Fatim, dafa ne ci koñ bi, nekk fii dëkk ak ñun, jox ñu cër, xam kan mooy yaayam, xam kuy moroomu papaam. Kenn ku ci nekk moom ñi mu mag sax da leen a jox cër. Kon lii tey bu ko defee dañu koy bàyyi ak Yàlla, ndax du moom dong la Fatim dimbale, jàppale ci lii. Kii doon bëre, ki nekk ci seen kii bi, déedéet, te mu dëkk Grand Yoff, déedéet, Nandi Fall ak keneen kii te daanoon semaine bële passé, Zarko. Zarko daan na wax Fatim: "Yaa booy, yow bés bu ma njëkkee am fayee ko ay millions, dama la yóbbu Màkka." Xëy na tombewul, waaye waroon na bàyyi lu mu jàpp. Tey lii kiy def moom, ku mel ni moom waroon na ko, waroon na ko. Mënuñu ko fay, dañ koy bàyyee ak Yàlla. Fatim dafa nekk koo xam ni suñu mag la, ñu bokk ndey ak baay, maa topp si moom. Mu dem anam bu metti, bu betteel, feebarul bu metti, mais jour décès waa làmb ji yëpp ñëw nañu fii, ñëpp ñëw nañu fii, ñoom ñii ak magam Alburi, ñoom ñëpp 3 jours ñu ngi ko nekk fii yor dëj bi. Waa làmb ji ñu bari ñëw nañu ci lendemain bi, ñëw jaale si sama yaay. Waaye moom mii, lii mu def nii, Yàlla mi am fay, Yàlla na ko fayal boppam.
Keroog bi mu ñëwee moo kii magu mbay mi nga xam ni dafa ne ci koñ bi, encadré xale yi, xoolul lu mu am, xoolul lu mu ñàkk, téye xale yi di leen jàppale. Yàlla na ko Yàlla fay. Bi ñu ñëwee initiative bii ñu am nii, ñëw indil drapeau bi sama yaay, keroog dafa mel ni Fatim keroog lay doog a génn àdduna. Ñoom ñii ñëpp dañ leen a jooyloo. Mu defal Fatim loo xam ne nag ñun famille Fatim mënuñu ko fay. Dañ koy ñaanal Yàlla fi mbër yu mag yi yegg, mu romb fa, mu yegg fa moom ak magam ak képp koo xam ne yéen a nga bis bi Fatim. Man boobu ba léegi maa ngi woote numéro Lamine Samba, envoyé naa ko message. Bekay Mbaye, envoyé naa ko message. Ma leen di ñaan ngir Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad ak Fatim, kóllëre gi mu amoon ak ñoom ci làmb ji depuis ba bi muy dem dee moo ko taqale ci làmb ji. Ma leen di ñaan sama doom ji di Étoile Jolof, lii mu defal Fatim defalu ko famille Fatim kese, ak lu làmb la ko defal, parce que moom ak ñoom ñoo nekkoon. Kon moom su defee lii tey, ñoom Lamine Samba, ñoom Bekay Mbaye, Max Mbergane, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp laay woo. Lu ñu mën a jàppale, lu ñu yéene woon Fatim, nañ ma tey ñëw jàppaleel ma ko sama doom ji ci barke Seydina Muhammad Rasulullah. Bu dee ay kaar nañ ma ko utal, bu dee ay t-shirt nañ ma ko utal, jàppaleel ma sama doom ji, ndax lii mu defal sama mag ju jigéen ji. Bàyyi nañ la ak Yàlla, Yàlla moo am fay, Yàlla na la Yàlla fayal boppam ci barke Seydina Muhammad. Lii nga ñu defal nii, da nga mel tey da nga yóbbu Fatim Makka. Lii nga ñu defal nii tey, da nga mel tey da nga jënd kër jox ko Fatim, parce que xamoo sax fu mu toll ci ñun. Amuñu dara de, mais am nañu suñu ñaan, te lu ñu mën pour jàppale la, ku ma xam pour mu jàppale la, maa ngi ci, dinaa ko def incha Allahu rabbi. Yàlla may la ndam nag ci sa bëri bii, ci barke sama waajur wu jigéen, barke sama baay, barke sëñ Babacar Si Njoogu Faama. Maa ngi lay ñaanal ci kattanu Yàlla ak baaxu njol màkk. Yàlla miy maye ndam, Étoile, Yàlla na la may ndam bisub keroog, mu jig la nga doxe fa nag di am ay ndam ba ngay nekk roi des arènes, parce que mérité nga ko. Lii nga def nii, xamoo sax fu mu toll ci ñun. Bëgg naa wax mais mënuma, sama xol moo fees. May ñaanal Fatim bu xippee àjjana firdawsi, muy suñu mag, boot ñu, xoolul woon dara ci ñun, def ñu comme ñun mooy suñu yaay. Sama yaay ngi nii, mais tey ñun moom, ñun tey dañoo ñàkk yaay, mooy Fatim. Sama yaay moo ñu jur, mais Fatim moo nekkoon suñu yaay, encadré ci côté bu nekk nag. Ah, ñu koy ñaanal mu xippee àjjana firdawsi, di la ñaanal Yàlla ci barke sëñ Babacar Sy Jóogu Faama Bakary rek dara maan. Yàlla na nga am ndam le 21 janvier. Yàlla na la Yàlla may ndam bu sedd guyu, bu leer naññ ci barke Seydina Muhammad Rasulullah. Maa ngi leen di jéggalu, maa ngi gërëm yéen tamit sit yi, ndax lii tey day jàppale mbër yu ndaw yi. Ñoom lii rek la ñu am. Kon soo leen bàyyee lépp ngeen ñëw tey di ko interroger, tey di waxaale ci ñun, defal ngeen ko ko, defal ngeen ñu ko, mais defal ngeen ko mbër yu ndaw yëpp. Yàlla na ngeen yokk ba yëg ko. Maa ngi jéggalu ñëpp nag, nañ ma baal àq. Merci beaucoup.
Aïcha, loolu lañ leen indiloon fii ci HLM ak waa kër yaa Fatim. Mbër, nga oote rek. Nga oote rek sa dernier mot.
Waaw, di sant sunu maman bi, maman Kiné bi, bu baax a baax a baax, parce que li mu wax nii tooyal na xol yëpp, parce que ñun liñ def nii defuñ ko pour dara, defuñ ko. Encore une fois di ko wax, instant bi dañ ko def loo xam ne daf ñu war, daf ñu war, lii dañ ko war a def, mu war ñu, ñu def ko. Tey maman Fatim bu fi nekkoon tey sax, yaakaar naa ba Yàlla may ñu teraanga ci làmb ci lay gën a neexee, mais xaj na tey nii la ko Yàlla bëggee woon. Te tey yaakaar naa luñ naan tey ku tey exemple tey Maman Fatim, loo ko mën a defal, loo koy war a defal rek, boo gisee famem, yaakaar naa tey mu ngi mel ni tey demul. Te Yàlla baax na, ñun lu ñu ñaan Yàlla rek, Yàlla na ñu Yàlla suturaal rek. Ñu ngi ci làmb, Yàlla na ñu Yàlla suturaal rek. Tey ba léegi tey suñuy morom lu ñu am ci làmb ñu am ko, bu boobaa lay gën a neex, parce que Maman Fatim bor lañ ko yoreel ak lu làmb nag, mbëri yëpp di ak képp ku ne ci làmb. Kon yaakaar naa li ñuy def nii dañuy ñaan rek Yàlla yërëm ko, xare ko aljana. Encore une fois, man loolu laay wax, di kontaan nag ci lii bu baax a baax, parce que moment bi lim ne lim seede, xam nga, daw na yaram, parce que xam nga kii mooy Maman Fatim, mooy lépp. Comme ni mu ko waxee rek, ni mu leen doon taxawee la doon taxawoo ñëpp. Kon loolu noonu yaakaar naa lu ñëpp wax moom mooy dëgg. Moom nii la ko ñëpp xamee woon, day sonn ci ñëpp. Kon daal ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di wax tamit di ñaanal bépp jullit bu mu fa fekk, bépp jullit bu mu fa fekk, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla xare ko àjjana tamit. Yaa ngi comprendre? Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant waa koñ bi bu baax a baax, parce que tey lii nii ñëpp génn ñëw toog nii, lu ci mel ay grand Malick, yaa ngi comprendre, xam nga, ay grand Libaas, ñii ñëpp ñëw toog nii, affaire yooyu noonu, ñëw jàpp ci bés bi, parce que mënoon na leen ci fekk, mënoon leen ci bañ a fekk, ay tonton, ay ñii ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen remercier, ñoom Pape Birahim, ñoom Mbaye, ñëpp ñu ngi leen di remercier bu baax a baax a baax a baax, di remercier suñ maam booy bi tamit bu nekk ci kër gi, di ko sàkku ñaan bu baax a baax a baax, Yàlla yokk taxawaayam, bàyyi ko ci njaboot gi ba ci kanam a kanam a kanam. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di leen sant yéen tamit bu baax a baax a baax, parce que lii nii rafet na, initiative bi nice na trop. Ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax, di leen gërëm. Encore une fois di woowaat waa Grand Médine bu baax a baax a baax a baax, lu ci mel ni mafia yi nekk Grand Médine yëpp, di leen wax ni leen làmb ji seen làmb la, lu ci mel ni banlieue 13 Wuteng, Boppu Coor, di jël lépp nag di ko teg ci loxo Maron Ndiaye ak Baye Peul, parce que ñoom ñoo fi suñuy grand. Xam nga tey lu ñuy def mobilisation gi yëpp, tey mbër bu ndaw bu xewle ñu ngi ci, ak Ali ak grand Ada lay, moom tamit day sonn ci ñun. Xam nga tey day bàyyi léppam, suñu amee combat da koy jaral day jugee kaaw ñëw, billaahi, di sonn ci affaire ni may waxee ak yow ni mu ngi jël ticket yeeg yëpp di def démarche yi ànd ak booy yi. Looloo tax fekkoo fi booy yi. Kon ñooñu amuñ seen fay. Xam nga ay agogo, agogo sama grand, sama lépp, yaa ngi comprendre, koo xam ne man dama koy sama idole, mën naa ne sama idole la ci làmb, yaa ngi comprendre, parce que tey yu bëri dañ koy partagé. Xam nga ay Pam Morlo, ay Yekini Junior, parce que man tamit ñi ma nekkal laa gëm, ay Caatu Piol, ay agogo, xam nga, yaa ngi comprendre, ay Alburi, yaa ngi comprendre. Tey ñooñu noonu, tey ñooñu ñoom ñoo ne Grand Médine, ñun nekk ndoo fi. Kon ñoom tey man ñooñu tey lu nit lu mbër am ci àll bi, yaa ngi comprendre, man tey ñooñu laa gëm quoi. Benn instant ay ñoom ndigal ñoom ñëpp, yaa ngi comprendre, di ñaan daal Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla gën ñu boole, comprendre nga, gën a rafetal ànd bi. Di kontaan ci ñëpp, di woo ci ñëpp ci mobilisation bi dimanche incha Allah. Nañ teel a ñëw bu neexee Yàlla, teel a teel a def lu ñu war yëpp, mobiliser dem stade, yaa ngi comprendre. Li des ci géew bi incha Allah bu neexee Yàlla man maa koy def te dinaa ko confirmer bu neexee Yàlla incha Allah.
Aïcha, loolu lañ leen indiloon fii nii ci HLM. Ñu jox kàddu sama grand rek mu ñëw yaatal tuuti. Waa kay yaa booy. Aïcha, grand, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw soxna si, ñu ngi lay fay di la delloo ziara, di nuyu waa seen bi yëpp, di wax ne li ngeen def tey, wax dëgg Yàlla, ñun ngeen ko defal, ndax Étoile doomu Grand Médine la te ñun amuñu lu dul Grand Médine. Beneen bi tamit mooy ñu tuddee ko suñu maman Fatim, mu yar ñu fii ci koñ bi, wax dëgg Yàlla ñu xamal ko lu baax kase. Maa ngi koy wax sànq Étoile ne ko champion da ngaa def lu nga xamante ni yombul, parce que nit ngay lebal teraanga di séentu pour mu fay la, mais nit ku nga xamante ne nekkatu fi, kooku boo ko lebalee teraanga Yàlla tax. Li mu def nii nag amul benn intérêt bu tax mu def ko, dafa reconnaissance rek, am baax, wax dëgg Yàlla, bëgg li muy def, nekk ci dëkk bi, gëm ñëpp, jox ñëpp cër. Ñun tamit ñu ngi koy jàppale, di ko ñaanal Yàlla may ko ci ndam lu kawe njortam ci barke yonent bi. Te bu soobee Yàlla, nee naa ko lebal nga ko nga xamante ne position am nekku fi, mais Yàllaa ngi fi, Yàlla mooy taxaw position am te dina la jàppale. Ñu ngi ñaan Yàlla daal ci combat yi ñu doon ñaan yëpp, ñu ngi ñaan Yàlla ci combat Étoile bi, Yàlla na ko Yàlla defal ndam ba mu dégg roi des arènes, ndax kim ko defal moom moo ñu defal suñu lépp. Ñun wax dëgg Yàlla moo ñu yar, defal ñu lépp vraiment. Maman Fatim, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko vraiment, waaw.
Kan ngay oo ci combat?
Waaw, maa ngi woo autorité Grand Médine nag, Waa Parcelles ak képp ku nga xamante ne Mama Fatim mës na laa lebal lu baax, maa ngi lay woo ci combat bi. Dafa am ñu nga xamante ne daawuñu sax dem làmb, ndax man kenn xamewuma ci wàllu làmb, waaye su ma defee li tey parce que dafa am lu tax. Waaw, parce que suñu mama la te moo ñu yar, te Étoile mi doomu dëkk bi la. Man nag maa ngi woo ci turam, bu fi Mama Fatim nekkoon, ñi muy woo pour ñu jàppale ko, maa ngi woo ñëpp ñu ñëw jàpp ci combat bi. Maa ngi woo Mohamed, Mohamed sama xarit, Mohamed Damel, képp fépp fu ma amee lu baax mu ñëw taxaw si, maa ngi koy wax mu ñëw jàpp ci bis bi, ndax bu ko defee ñun la ko defal. Ak képp moo xam ne day def lu baax rek di jàpp ci wàllu làmb rek, maa ngi lay woo nga ñëw jàppale suñu doomu ndey Étoile, Yàlla defal ko ndam lu kawe ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, macha Allah.
Ayca, loolu lañ leen indiloon fii nga xamante ne mooy HLM Grand Yoff ak ki nga xamante ni mooy Étoile Jolof wala dajante ki nga xamante ni mooy Baye Waale bu Tëngéej. Nee naa la combat boobu du mës a yomb parce que Baol Production li mu def nii sax xamu ko. Mais foofu laay jaaree di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal suñu wéy dawlu yi, di leen ñaanal Yàlla xaare leen aljana te tas ñu seen barke. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam ne ñoo tëdd si lalu hôpitaux yi, suñu borom fëgg seen bopp bañ delluwaat ci seeni sago. Mais di ko ñaanal ñi nga xam ne ñoo la caabi féete seen gannaaw, yal na Yàlla ubbi leen bañ nekkaat ci seen ay yite. Di kontaane ñi nga xam ne ñoo ñu doon suivre, dinaa leen jox leen dig daje rek ak beneen champion ci Ahlou Lamb.